Tey jii man li may ñaan mooy tey jii ku ci mel ni maanaam fii di Pikine, maanaam ak waa Géejawaay, je pense que war nañoo mën a nekk tey jii bokk muy association bu mag a mag a mag. Fu ci mel ni Kër Massar, maa ngi lancé appel foo xamante ni maanaam tey jii fu ci mel ni ñun ak waa Yëmbal, vraiment boo xoolee benn département bi la léegi, ba noonu lay dem ba ay Tivaouane Peulh ak yeneen ak yeneen. Kon yooyu yëpp war nañoo mën a tey jii maanaam dajaloo ngir ñu gën a mën a am doole, ngir aussi vraiment ñu gën a mën a organiser affaire bi. Donc loolu daal yaakaar naa ne bu ñu gënoon a dajale association yi, mu gën a nekk ay association yu mag ci gox yu nekk, vraiment dina gën a mën a dimbale éleveurs yi.
Ñu ngi wéy di ànd ak yéen di dund li nga xamante ne moom mooy cinquième édition foire CEP, cercle des éleveurs de la banlieue. Ñoom ñoo woote fii ci esplanade bu stade Amadou Barry. Fii ñu toog nag mooy box numéro 67. Ñëwoon nañ fii ba dégtal leen li nga xamante ni moom la ñu exposé, mu nekk bergerie Ndiène nag la gan. Waaye tamit tey ñu fekk fi kenn ku nga xamante ni kenn la ci bergerie bi, kon du ñàkk rek ñu dégtal leen ko, moom tamit mu wax tey ban relation la am ak ki nga xamante ne mooy borom bergerie Ndiène ak Lagane di sunu papa père Sidi Bara Seck. Champion Birane, maa ngi lay nuyu.
Sëñ Jili, maa ngi lay nuyu baax a baax, di la siyaar, di siyaar mbokk internet yëpp, di nuyu waa Totem TV, di jiital ci nuyoo bi sunu doyen, sunu grand Sidi Bara Seck, di nuyu aussi magam ji nga xamante ni mooy toog muy doyen Ndiaga, di nuyu bàcc donc ak ñëpp xale yi gérer bergerie bi. Waaw, bergerie bi nag day sama bergerie, parce que boo gisee bâche bi liñ ci bind donc mooy ànd bu yàgg dëgg la. Doyen Sidi sama mag la, mais vraiment teg na ma foo xamante ni man damaa jàpp ne mbaaxam la. Relation mu ngi jóge ci Pape Ndaw, jarbaatam Pape Ndaw bi yoroon Abdou Fall. Ñu vraiment yéene woon ma ma tëblu ci maal boobu di Abdou Fall, ba Yàlla dogal ba ma ci tëbloo am ci maal bu ñuy wax Pape Ndaw, mu njëkk a juddoo ci bergerie Carrefour des champions, nekk xar boo xamante ni loolu nekk am naa ko ci, macha Allah. Relation boobu nag depuis 2013 ba léegi ba sunu jëmi tey ji daggul. Gis nga ko bâcham saa yu parrainé maanaam boxam man lay parrainé exposition bi. Loolu nag damaa jàpp ne du lu ndaw. Donc yàlla na Yàlla suñu borom yokk vraiment liggéeyam, barkeel bergerie bi, te Yàlla suñu borom sàmmal ñu relation bi. Xar yi aussi Yàlla suñu borom def ci barke, parce que vraiment modèle la doyen Sidi Bara Seck, modèle la boo xamante ni élevage war na ko exploiter, macha Allah.
Mais tey boo ñu mënee ñëwal ci sa diggante ak père Sidi Bara Seck, wax nga ñu ci Pam Ndaw la jaaree, ainsi de suite, tëb bi Abdou ba Pam Ndaw juddu ci, mu nekk maal bu nga xamante ni ñëpp a ko nangul ci élevage, nga am ci tamit comme ni nga ko waxee. Mais boo ñu mënee résumer ànd bi nan la dooree?
Mu ngi dooree ci sama xarit Ablaye Ndiaye. Dama bëggoon doomu Abdou Fall, mu yóbbu ma si Pam Ndaw. Vincent yi doomu Abdou Fall amul, ñu ne ma nag da ngay ñëw nga tëblu. Man leen non, loolu moom vraiment rafetlu naa ko, mais baax na. Yàlla dogal ñu toppaat ci insister, yor xar bu toll ni Abdou Fall di insister pour nga indi xar. Yàlla si dogal ci la Pam Ndaw yóbbu ci Ousmane, Ousmane benn Ousmane moomu mu jox doomu Abdou Fall. Yàlla dogal aussi xar bi Yàlla su borom weddi lu doyen Sidi. Vraiment depuis boobu ba léegi sama relation ak moom dakkul. Dem na ba man ak moom dañoo mel ni ku bokk ndey ak baay, te frère am yi xam nañ ci këram, maanaam war naa mën naa fa décider, mën naa décider sama kër. Dem naa ba dama ko ne maa ak moom fu mu teew man maa teew, fu ma teew moom moo teew. Yaakaar naa loolu moom waxatuñ ko. Yàlla dogal sax gis nga ko mu am voyage urgent bu mu dem, dafa kii woon sax maa insisté ne ko foog nga dem, parce que fekkee ma bi xam nga ne vraiment bisam la woon, wax dëgg Yàlla. Mais taxawaay bi rafet na, bàcc ñëw na ànd ak yaayam, vraiment soxnaam ak ñoom Ousmane, ñu def délégation bu am solo ñëw vraiment taxaw ci. Loolu nag day wane ne maanaam lépp maanaam rafet na. Tey jii damaa xëy jóge sama kër dem taal sama oto jëlee bàcc mi ànd ak moom ñu ñëw ci box bi. Fi lañ fas yéene yendu añee fi, vraiment toog sàmm ba ngoon jot. Kon xam nga ne loolu moom wane na ne daal relation bi élevage nag lii la baaxoo. Doyen Sidi dama ne li mu def ci Abdou Fall, bu ko nit ñëpp maanaam jëloon exemple, modèle la boo xamante ni ñëpp mën nañ ci jariñu. Li mu mayee ci tëb ci Abdou Fall mën nañ ko jox, yaakaar naa ne numéro 1 ci maye tëb. Abdou Fall aussi Yàlla def ko def ci barke. Képp ku ci mës a jënd wala nga am ci tëb rek, Yàlla barkeel na ko. Kon nag dama yaakaar ne loolu ci mbaaxam la. Maa ngi ñaan ci barke yonent Yàlla Muhammad, barki Cheikh Issa Diène mi nga xamante ni mooy wasilaam, barki sëñ Abdou Lahat mi nga xamante ni saa su nekk ci barkeem lay ñaan. Li mu bëgg ci bergerie bi di bergerie Ndiène ak Lagane, Yàlla na ko Yàlla su borom maanaam eggale. Bergerie bi nag sama bergerie la, moog bergerie Carrefour des champions benn lañu, amuñu différence.
Éleveurs yi dañuy faral di wax rek képp ku la may tëb ci xar bu nga xam ne ndaanaan la, may na la ay millions. Kon Père Sidi Bara Seck ñi mu may ay millions ci élevage bëri nañ, mais tey mu mel ni ku mel ni moom ci élevage exemple la comme ni nga ko waxee. Tey élevage tamit ci seen diggante yéen ñaar wane na ni élevage mun na dem ba andi mbokk. Ndax comme ni nga waxee ni da nga jógee sa kër dawal sa oto ba këram ànd ak ñi nga xam ni mooy ay doomam ñëw fii fas yéene fee toog càmm ba ngoon. Kon tey bëgg naa nga ñaaxaat nit ñi tamit ci côté bi nga xamante ni mooy élevage, ndax dañuy faral di wax partage la, mais est-ce que partage boobu war nañ ko yemale ci li nga xam ne mooy làmmiñ yi rek?
Waaw, dëgg la, loolu maanaam damaa jàpp ne mooy li war, parce que Yàlla suñu borom dafa bëgg rafetal. Xar ci li mu jóge dafa sell, donc xar bakkan doomu aadama la remplacé, kon nag loolu dafa sell. Ma bëgg rek éleveurs yëpp ñu delloosiwaat suñu xel, gën a jàppalantewaat, gën a nawlonte, gën a rafetalaat diggante yi. Ginnaaw bu ñu fonkee suñuy waajur, nañu fonk aussi suñu diggante, parce que diggante yi bu rafetee rek lu nekk mën na ko am. Di nga gis tey xar moo xam ne ay millions lay jar, nga dem tey ji ñu may ni tëb. Nga gis xar mu jar ay millions, nga dem tey ji waroon ko jënde lool, ñu wàññil la ko. Loolu li koy wan mooy relation. Relation daal lu mu wuti mën na koo am, te xaalis lu mu wuti mën na koo ñàkk. Kon aussi nañu privilégier relation yi, rafetal donc liggéey bi. Bu ko defee rek Yàlla suñu borom dinañu jàppale incha allah. Donc Sidi Bara nag man vraiment sama modèle la, sama référence la. Nee naa ko bâche bi nag damaa bëgg at yii yëpp ñu ngi koy def, mais damaa bëgg saa yoo defatee sama photo na taftal photo am aussi maanaam ci wet gi. Waaw, loolu aussi dina ma neex lool macha allah.
Yow tamit ku la xam-xam ni yaa ngi ci élevage bi, yaay borom Carrefour des champions, yoroon maal bi nga xam ne tey mooy Abdou Fall, kii doomu Abdou Fall bi Pam Ndaw, aussi liggéey ci ki nga xamante ni tey moom mooy Babylone doomu All Black ba. Aussi tey yaa ngi yor ki nga xam ne mooy Firdawsi ci bergerie ba, mu nekk doomu Saloum Saloum ak Calvin Cap. Tey tamit loo ñu mën a wax ci tolluwaayu élevage jamono ji, vu que ni yow yaa ngi ci biir carrément?
Waaw, gis naa nag élevage mu ngi dox, mais modèle bi, business plan bi la ñu war a gën a xoolaat rek, parce que tey ji bu ñu gisee foire yi macha allah xar yi maanaam rafet nañu, ñun ñaa ngi liggéey, mais foire yi war nañ ko gën a organiser waat. Mooy war a fexe léegi mu nekk ay foire départementale, parce que éleveurs yi ñooy ñëw fii, ñooy dem feneen, te xar yi aussi vraiment dañuy sonn. Donc performance yi mu ngi am, mais nañ ko gën a organiser daal. Bu ñu ko defee aussi maanaam état bi gën ñoo mën a jàppale pour ñu gën a mën a dem ci kanam. Loolu daal xam naa ne su ma doon dolli loolu laa siy dolli. Di sant aussi waa Kër Massar, parce que dañ maa parrainé foire fekke ma bu yàggul, te vraiment muy seen mbaax. Loolu aussi vraiment aw ma seen fay, eggale nañ ko ci jàmm. Éleveurs yu ci bari dañ doon exposé fii, dañoo mujj xaaj seen box exposé ci foofu, ñëw exposé waat fii. Loolu aussi ñoom seen mbaax la. Donc Yàlla na Yàlla fayal ma leen, sama xol daal sedd na si ñëpp. Donc di gërëmaat waa Totem Actu bu baax a baax a baax.
Ma taxaw ak tamit sama benn waay, ah sama sàmm bu ndaw bi, champion, nuyu naa la.
Maa ngi fay.
Waaw, présenté wul mbokku Totem Actu yi ñu xam yaay kan.
Man maay Samba, doom Sidi Bara la.
Yaay Samba, doom ci Sidi Bara Seck.
Waaw.
Waaw, yow daa mel na ngaa bëgg càmm de.
Waaw.
Macha allah, maal bi ñu fekk fii tey ci biir xar yi moom mooy kan?
Ki mooy Momo.
Mooy Momo.
Waaw.
Ku ko jur?
Mbarik.
Mbarik ku ko jur?
Ganaar.
Ah, yow xam nga xar yi de.
Waaw.
Macha allah, mais mu mel ni Momo ànd naag ay tëng yu doy waar de, macha allah. Tëng yi nag moo leen jur wala?
Waaw, moo leen jur kay.
Ah bon?
Waaw.
Ah, kon tëng yi yëpp sa kanam daal lañ juddoo.
Waaw.
Yaa leen doon sexal wen daal.
Waaw.
Yow sàmm bu ndaw nga.
Waaw.
Mais lu waral nga juddu, da nga juddu rek fekk sa papa ci xar yi moo tax nga am passion bi wala lu waral loolu?
Waaw, damaa judd fekk muy yar. Ma ànd ak moom di yar rek. Waaw.
Macha allah, nga am papa ju baax joo xamante ni élevage dañ koy tiitaroo. Kon tey boo juddoo ci li nga xam ne mooy keppaaram di yëngu ci élevage bi, je pense que ni sunu borom dina la ci defal ndam, ndax barke bi nga xamante ni tey moo ne ci élevage am, bu la toppee rek lépp loo ci bëgg di nga koo am incha allah. Mais yaa ngi xalaat un jour yow xar yi mujjee see loxo nga yor leen?
Waaw.
Ah.
Waaw.
Wala yaa ngi commencé sàmm ci wet gi?
Waaw, maa ngi ci de.
Ah, may na la xar?
Waaw, maa kay yëpp maa moom kay.
Yaa moom yëpp?
Waaw.
Ah, loolu moom doy na waar di.
Waaw.
Mais yow su ma jaaree si yow dina am xar?
Ah, ñëwal rek.
Ah.
Waaw.
Danga may may wala danga may jaay?
Loo bëgg rek.
Ah, wala nga may ma tëb ci xar bi?
Boo bëgg rek.
Ah bon, macha allah, mu ngi noonu. Kon sunu waa ji lañ àndaloon fii, sama sàmm bu ndaw bi, moom tamit mu nekk ci xar yi di ci sonn trop, ñu koy encouragé rek di ko wax élevage moom passion la. Waaw, mu ngi noonu te gis nañ moom il est passionné quoi. Ñu koy wax rek Yàlla na ko sunu borom may gudd fan ak wér, May ko fan wu gudd, ba nga xamante ni lépp loo xam ne bëgg na ko ci élevage bi rek, sunu borom may ko si. Jaajëf ndaanaan champion Birane. Tey tamit mënul ñàkk ñu jébbale ay kàddu yi nga xamante ni dañ koy jagleel ñi nga xam ne ñooy waa SEP, ndax tamit ku ne xam na fi ñu dooree. Fee lañ doon woote foire bi ci li nga xam ne mooy terrain bu Technopole, amaloon fa première édition, deuxième, troisième. Daaw ñu andi woon ko fii, mu nekk foire bi amoon beneen dimension, mais ñu gis ni ren dafa yokk ci tous les plans. Loolu ban jàngat nga ci am?
Waaw, xanaa contentement di remercier vraiment docteur Niang ak bureau waa SEB yëpp. Docteur Niang nit la koo xam ne je pense que ku élevage war a gën a bàyyi xel la, parce que tey jii waxuma la dax au delà de SEB, mais rôle bi muy joué ci réguler milieu bi, maanaam tey jii association bu mel ni Adam mu ciy joué rôle yu ama am solo te yàgg na ko cee taxawee. Waxuma la nag tey jii lu jëm ci wàllu wérgu yaramu xar yi, taxawaay bi si taxaw. Donc maa ngi vraiment félicité docteur Niang ak bureau waa SEB yëpp. Vraiment gis nañu ne ñu ngi yokk chaque année, yokk boo xamante ni vraiment ku ko gis rek sa xol day sedd. Kon maa ngi lancé un appel li nga xamante ni vraiment ñu ngi diggante Pikine ak Guédiawaye, association yi. Man su ma sañoon vraiment dinañu gën a bàyyi xel docteur Niang, gën a fédérer seen ay forces, gën ko jàppale ba nga xamante ni liggéey bi muy liggéey nii vraiment élevage yëpp lañ ci mën a jariñoo. Ñu ngi koy sant ci disponibilité am, di ko sant ci engagement am, di ko sant aussi vraiment ci taxawaayam. Donc amuñu fayam, yàlla na ko Yàlla su borom fay, yàlla na Yàlla dëgëral ay taxawaayam.
Ñu ngi fii taxaw ba tey ak sunu papa, mu mel ni tonton Ndiaga Seck. Kon jëmm ji nga xam ne moom bergerie bi di sunu papa Père Sidi Bara Seck, seen diggante yéen ñaar boñ ci mun a ñëwal rek.
Ñoo bokk ndey ak baay.
Macha Allah.
Mais sama xarit la aussi. Bari na lu may partagé ci moom te xalaatam doy na ma. Sama rakk la, sama genn wàll la. Ma fonk ko te xam naa lépp lu ma ko fonk fonk na ma lu ko ëpp. Ndax kilifa la, waaye mbiram ak i jaar-jaaram yëpp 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 yëpp, lu ma ci neex laa cay wax, lu ma neex laa cay seede, lu ma neex laa cay wax, te lu ma wax neex na ko. Kon dama koy ñaanal bu baax. Lii nag dafa mas a doon bëgg-bëggam bi muy xale ba léegi. Bi muy am 3 ans ba léegi la ko sunu waajur wu góor daan jëndal xar mu ndaw, mu koy yar ba mu dem ba màgg, mu jël ko changel ko beneen di ko ko naxee. Moom ci la juddu. Ñun nag dañuy doomi sàmm, doomi boucher, ça veut tout dire. Sidi nag c'est le seul, moom rek moo hérité lool sunu baay. Waaye nag dina ci am jàmm parce que am na ngërëm ci ñun. Rakk ju baax la, du neex a àndal, yoo xam ne ji xam ne li ko war ci magam mi ngi koy def te wàcc ko benn yoon. Kon nag dañ koy ñaanal te ñaanuk waajur ak ñaanuk mag mu fi waajur jóge mu des feek yow, loolu lu xéewal la boo xam ne ku nekk war nga caa góorgóorlu. Sidi nag am na ngërëm ba pare. Waaye li ma ci wax it, kii toog di Birane, yaakaar naa ni lu Sidi am ci élevage ak lu ko ca téye lépp, jëmm ji toog di Birane Gaye, muy moom it sama rakk joo xam ne dama koy ñaanal digganteem ak Sidi. Ñëpp xam nañ ko, waaye moom mi ku baax la. Sidi nag amul lu may wax lu mu ma dul wax ci Birane, te lu mu wax ci Birane dëgg la. Birane nag dafa ne le monde de l'élevage xam nañ ko ci générosité am, expérience am ak nangoo partager ay idées. Mook Sidi daal seen diggante rafet na rafet goo xam ne ji lu ma ci waxul man amul, lu ne laa ci wax, lu ne lu ne lu ne laa ci seede, te di leen lafal cat rek. Kon Yàlla eggale leen fa ñu bëgg. Sidi nag def na ay résultats vraiment ci élevage, ci Abdou Fall, ci partage ba léegi léegi moom mook Birane mi lu ñu deful ci élevage ak résultats yi ñu ci amul deful amul. Man naa cee seede loolu ak sunu waaju baax ci Alaaji Ousseynou Gueye, yàlla na ko Yàlla yërëm. Maa ñooñu ñoom daal wax dëgg Yàlla, ndax seen ànd bi rafet na. Muy Birane Gueye toog ak Khadim Fall ak Fallou Gaye, seen secteur daal raf ak Ousmane Faye, ñoom ñëpp dama leen a xam ndax ni ñu def Sidi. Waaye nag yal na Yàlla yàggal seenu ànd, te Sidi day ku ko jàpp nu jàpp la, rawatina moom man mii. Kon nag maa ngi leen di gërëm di leen sant. Bergerie Ndiéné Lagane nag, Ndiéné Lagane moom Cheikh Issa mooy sunu maam. Waaw, Ndiéné Lagane moom ca kanam rek. Jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi leen di gërëm di leen sant bu baax. Macha Allah, jërëjëf.
Macha Allah. Mu ngi noonu. Kon kaddu yi benn la, kaddu yi nga xamante ni yëkkati nañ ko, mu nekk ay kaddu seede ci suñu papa ji nga xamante ne moom moo exposé fii ci bergerie Ndiéné Lagane, mu nekk Père Sidi Bara Seck, borom Abdou Fall.
Kaddu yi benn la, comme moom ni mu ko seede nii, waat naa ne bu ñu fi indi woon waa foire bi yëpp, kaddu yooyu lañ koy seedeel. Kon baax rek moo am solo. Kon ñi nga xam ne ñooy ay ndaw ñu nekk ci élevage bi tey, nañ gën a rafetal, ndax mag ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo ci jiitu rafetal, moom moo tax élevage bi toll fii. Barke boobu nga xamante ni tey moom la mag ñi jëmbat ci élevage bi, moo sabab élevage bi toll fii tey. Kon ñu ngi koy jaajëfalaat suñu papa jooju, di ko ñaanal Yàlla suñu borom mu may ko gudd fan, may ko wér, may ko ñi nga xam ne ñooy ay jegeñaale, may ko ay mbokkam, may ko ay xaritam, suñu borom barkeel li nga xam ne mooy élevage bi ba mu gën a jëm ca kanam. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax.